Yéen a ngi ci Sunu People TV, di chaîne YouTube bi leen di jox xibaar yi gën a wóor te leer. Wéy leen di abonné ngir ngeen mën a dund xibaar yi wóor te leer, moo xam actualité politique, sport, people, buzz, société, lépp luy xibaar bu gaaw, fii rek ngeen ko mën a amee. Bu ngeen bëggee jàllale seen ay publicité ci chaîne bi, woo leen ñu gaaw ci sunu numéro service commercial 77 732 92 37. Bu leen fàttee di abonné wu ci chaîne YouTube bii di Sunu People TV.
Ñu ngi pare lu doy waar. Xam nga, 9 mois ngi nii tëgguñu.
Waaw.
Fans yi vraiment dañu laaj à chaque fois kañ ñuy démarrer, mais je pense que ni Matar Subatel dina la wax kañ la ñu war a démarrer.
Waaw, Matar démb mi ngi ma koy junj.
Doy waar na.
Xam naa loolu, mi ngi may junj démb ne ma soirée yi dina commencer léegi léegi. Mais dama bëggoon a xam rek billet bi kañ laa koy kale.
Bon, non, yow billet bi fii ba décembre duñu la yegg.
La ilaha illallah.
Yow album bi ngay xaar.
Ah! Ah! Barki Sëriñ Bamba, déggal lii. Lii daal bëgg naa ko. Lii daal bëgg naa ko. Bébé Bass da mi ngi mel ni ku yor taxi am rek ak chauffeur am, fu mu jëm ñu yóbbu ko. Bebse, mais souris un peu. Yeah.